Asalaamu aleykum. Tey maa bugg a wax focus ci sa bopp, nu muy mën a weccee sa àdduna. Semaine bi yëpp, incha Allah, semaine bi ñëw nii, dalee ko ci altine suba gii yëpp, danaa ne di wax focus ci sa bopp ak lu tax nga war koo def ak nu muy weccee sa àdduna. Danaa ko wax sa Ami Xolof YouTube channel ba, danaa ci film vidéo def ko fa, incha Allah, suba ak jàmm wala gannaaw suba. Tey def naa ci vidéo just now, moom laa doon def léegi nii, vidéo, live vidéo fii. Te def naa si vidéo English boo xam ne vidéo bi 24 minute la foog naa, waaye hàngale la, maa ngi ko post sa Ami Jobe YouTube channel ba. Te fi mu ne nii danaa si def fii fan yi it ci ngoon. Waaw, benn ngoon semaine bi ñëw nii danaa def fii vidéo benn ngoon di wax mbiri focus ci sa bopp, nu muy weccee sa àdduna. Soo gisee man yenn wax yu bari, topic yoo xam ne ma ko daan def, defatuma ko, comme su dara xewee nii, you know, current affairs wala dara xew nii, nit ñi di si wax, ma wax si. Soo gisee lu bari xat yi yëpp muy xaw a wàññeeku ni ma koy defee, specialist for the last one year, mat na xat léegi. Suma followers yi ma yàgg seetaan xam nañ ko, mooy maa ngi si healing journey bi. Healing mooy faj métit boo xam ne nga koo dund. Waaw, ci loolu laa ne, self healing. Moo tax may wax façon vidéo yooyu. De moo may gën a focus ci suma bopp, xam suma màggaay, xam man maay kan. De moo du ma xam time pour déglu community bi li ñuy def, lu ñu warta def ak lu ma war a wax ak soo koy waxit fay xuute ak ni nga koy waxee, ni ko ñeneen ñiy waxee. Soo gisee ñun ñi nga xam ne nii ñooy faj community bi, mënuñoo faj community bi, ñun ñu ci bëri nanguwuñoo faj suñ bopp. That's the reality. Ndax métit wi ñu dund moo tax ñu bugg a faj community bi. Moo tax yéene wuñ kenn métit. Métit boo ko dundee, métit dëgg, doo ko yéene kenn soo amee xol bu baax. Waaye nag soo ko fajut, focus ci sa bopp, nga koy faj the wrong way, nga koy ne di defar, di faj nit ñi the wrong way.
Adi nga ne di dem. Wax naa ko ne maa ngi def suma vidéo bi, mu ngay xaw yoonam. Adi, waxa hello. Waxa hi. So lu ma doon wax mooy, comme lu ma doon wax, vidéo bi dama ko bëgg a def comme bu ma def si biir néeg bi, ma commencé woon si néeg bi rek, moom laay xeggali fii. Dama xamoon full call, suma mag moo ma calloon far vidéo ba dagg. Waaye lii danaa si def topic semaine bi yëpp, incha Allah, comme ni ma ko waxee. Gi nga su fekkee yaa ngi focus si yeneen yi, te focusoo si yow, billaahi war kitaabi doo xam jàmm. Ndax yow sa jëmm ji, sa jëmm bopp ji mu ngi dee, mu ngi jooy di wut ku focus si moom, di wut ku ko wax màggaayam ak ku xam ni màggee. Soo gisee su la nit taggee wala wax la nga defal nit lu baax mu kontaan tagg la, wala jos nit tagg la rek in general nga kontaan, sa jëmm ji dafa nit tagg, dafa nit nga tagg ko yow sa bopp. Lii scientist yi ñoo ko wax, ñu ngi koy jàngal àddina si yëpp. Lii moo raw school. Gis nga lii boo ko xamee ngay jombale sa bopp yenn yi, parce que ngay xam sa màggaay. Te boo ko xamee xalal du la tax a def loo warta def. Te ku la xas sax mbala mu wax la lum la warta wax, du la métti nim lay méttee su fekkee ne xamoo sa bopp. Waaye nag lii doo ko mën a def su dee yaa ngi def lu bon. Te lii soo koy def fay tax sooy def lu bon nga koy ba. Parce que yaa ngi tagg sa bopp, di wax sa bopp ne man ku baax laa, ku gore laa, ku gëm Yàlla laa, ku gëm àdduna laa, nit ku baax laa, nit ku bugg nit ñi laa, nit ku nit ñi bugg laa, nit ku xam jom laa, nit ku màgg laa. Jërëjëfe Yàlla, sant naa Yàlla ci nit ki ma def. Di gërëm sa bopp, di ko sant, fay tax doo def loo warta def. Saa woo ko buggee def, sa xel mi ne la wëññeekul, du wut lii nga waxoon di, yow de yaa gën lii. Waaye gi nga su fekkee ne sa bopp yaa ngi koy sàgganee, di xaar ay xarit tagg la, wala jëkkër wala jabar wala sa yaay na la mbokk tagg la, wax la ki nga do, danga sonn. Ndax doomu adama njaay yi si bëri, ñoom ci seen bopp fañ dund métit, ñoom ci seen bopp sax xamuñ kiñ do ba di la ko wax. Waaw, ñoom ci seen bopp ñu ngi xaar ku leen ko wax. Te gi nga doomu adama njaay su xamut ne moom fa màgg, xamut kim do, kenn du ko ko wax, wala liñ ko ko wax bëriwut te moom du ko wax boppam, fay stress. Te bu stressé du xam boppam, te dina def lu mu warta def, dana wax lu mu warta wax, dana sàgganee boppam, dugg ci lu mu warta dugg, dana tëj lu boppam, rey lu boppam, mbala mu rey nit, mbala mu def yu bon yu ne ndeysaan. Fa daw yaram. Lii garab gi mooy nga xam sa bopp, xam sa màggaay, nga protect sa bopp. Soo xamee yow sa màggaay, doo dugg ci yi nga warta dugg, te boo ci duggee it danga ci génn. That's the reality. Try ko rek, dana wecci sa àdduna. Xamal sa màggaay, xam ki nga do, te fay tax nga xam yeneen nit ñi seen màggaay, nga xam jàmm ak yeneen nit ñi, te fa lay indi wërsëg, te fa lay indi wér gu yaram.
Sa yaram yi fa koy xam.
Allahu ya Rahmanu ya Rahim.
Jugal taxaw. Jugal taxaw.
Ya Barru ya Karimu ya Azim.
Allahu akbar.
Allahu ya Rahmanu ya Rahim. Ya Barru ya Karimu ya Azim.
Dëgg la.
Allahu ya Rahmanu ya Rahim. Ya Barru ya Karimu ya Azim. Hamdan li munzili dara wa daya. Wa munzili shifaa'i wa dawaa'i. Hamdan li munzili.
Yow mi ma doon xule Instagram ne lu tax may wax himdillah, ne himdillah ji may yàq Alxuraan Yàlla bi te alhamdulillah laa war a ma naan himdillah. Yow himdillah ku la wax ne alhamdulillah la? Anyway, xaw ma luy himdillah. Man asalaamu aleykum, jàmm ngeenam, himdillah, baarikàlla bi may wax noonu. Jarut yow nga di ma ci bind Instagram di ma xulee ka defi yëf di ci sonn ka mer. Waaw. Ayam soo ne Yàlla su dee Alxuraanam gi moom laay jël di ko def himdillah, Yàlla duma si mere ndax man maa juddu fekk suma maam yi waxee noonu moo tax ma di ko waxee. Waaw. Doesn't matter daal. Yow daal fi mu ne def na ci yow nga jël lu ne di ko xaayal, naqadi deret te lu ne nga di ko xaayal. Waaw, man ku gëm Yàlla laa te bugg Yàlla te bugg Alxuraanam ji. Gannaaw xam yu ma dundul ci culture bi nag. Waaw, ndax mañ fa ma may waxoon bu ma duxee gune gu ndaw ñu maye ma. Tax ma mag di xalaat ne diine jii fañ soxot ci gune, diine jii lu tax ñuy def lii te lii ak si Alxuraan bi. Tax ma mag xamee mer goog, waaye taxut ma terewut ma fipp. Maa ne, asalaamu aleykum. Suba ak jàmm, alxames si guddi maa bugg a def live vidéo. Waaw. Welcome single yi nga xam ne xamuñ jëkkët ak ñi nga xam ne xamuñ jabar. Ñun ñëpp ñu dikk yuuxu ci internet bi xut jëkkët. Yuuxum xut jëkkët moo gën njaaloo ak a def yoo warta def ak a def yeneen ak yeneen ci internet bi. Yuuxum xutam jëkkët dara newu ci. Waaw. Waxee xuma ko ku bugg a yuuxu nga yuuxu, waaye jarul yuuxu de. Jarul dëkk bi dikk leen takk ma de. Te man it fa xam ku ma bugg sax de. Waaw, su jóg su caaxaan passé, wax naa leen ko. Waaye ma koy def pour ñi nga xam ne xamuñ, you know, xamuñ ku ñuy bugganteel wala bugg nañ daal kuñ takk. Ñu ñëw wax, buy góor, bu jigéen it nga ñëw wax, te nga wax it lu tax nga bugg a sëy ak loo foog ne mooy sëy. Pare leen pour dugg ci wax ji, incha Allah, suba ak jàmm si guddi dana xumb te dagan. I cannot wait. Yow suma nijaay, bul di guddeete, guddeege mooy indi mbaraan me. Suma nijaay, bul di guddeete, guddeege mooy indi mbaraan me. Baby, bugg naa la lool. Ba tax saa wu ma la meree, mer mi duy mën a yàgg. Ndax su ma waxee ak yow, lu ma mer mer, su ma waxee ak yow rek, kaam. Waaye maa ngi lay ñaan ngir Yàlla, bul jël advantage de foog ne maa ngi la bugg, tax nga continuer di ma naqadal. Ndax xam na naqat fu muy toll ci xol, pour xol ba mel na meloon, luy jafe lay doon. Te suma mbëggeel gii ma xam ak yow dafa foor te neex ba jéggi dayoo, te bëgguma koo yàq. Xamut nag loo xam ne si àddina mën naa yàq suma mbëggeel gi ak yow. Gannaaw yow, yow rek yaa ko mën a yàq, te yow rek yaa ko mën a defar. Xalal mënu koo defar. Sa jëfin ak man moo ko mën a defar te moo ko mën a yàq. Kon nag maa ngi lay ñaan, baby, ngir Yàlla, baxal xel ni ngay defee ak man. Ndax man de suma mbëggeel gi ak yow jéggi na dayoo ba nga xam ne bugguma koo ñàkk. Soo ko ñàkkee it, luy rëccu lay doon. Déedéet, xaw ma borom kët. Ci am njaayu laa ne ni ko ba lakk wu lamb. Dikk leen wanteer, yiix a ki ñàkk romb ki réccu. Dikk leen wanteer. Doo sum li, xef yi day fa su fa xëppanteeti de. Déedéet, xaw ma borom kët. Ci am njaayu laa ne ni ko ba lakk wu lamb. Dikk leen wanteer, yiix a ki ñàkk romb ki réccu. Dikk leen wanteer. Doo sum li, xef yi day fa su fa xëppanteeti de.
Chéri takk ma.
Yënga ne ren ma takk la. Nga ne?
Chéri takk ma.
Waaye nag li ma bëgg ci jabar xam nga.
Chéri takk ma.
Toggal goro, fóotal goro, waxtaan akub goro. Toggal njëkke, fóotal njëkke, waxtaan akub njëkke. Di nga root, di nga fóot, te di nga soq, te di nga ne leneen. Dama ne.
Kon chéri takk ma.
Kon ma takk la.
Moo chéri takk ma.
Nga bàyyi maag sama baat ma kontaan nga am ndam.
Chéri takk ma.
Saxoo lu baax loo jur am na ndam.
Gis nga mbëggeel gu mat sëkk du xam benn problème, xamut. Gis nga muy xarit, muy sa doom, muy sa mbokk, diggante yow ak nit ñi, su xamut benn problème, li nga bugg rek la borom di def. Xamal ne borom dafay féeg, te xamal ne yow doo nit ku baax.
Moo tax ngay def borom mu di la jaamu, te xamal ne borom fa la ragal. Waaye nag lim xuutee mooy diggante bi nga xam ne fay xam problème, ngeen toog wax ko, ku war a balu xaq balu xaq, ngeen continuer. Foofu la yenn nit ñi xuuteeg yenn nit ñi. Doomu aadama njaay léegi lu ndaw rek ñu bala daw la. Nit ki su fekkee sa digganteeg moom dafa dugg, su ngeen xamee problème da ngeen toog wax ko, te ka tooñ dana balu xaq te da ngeen continuer. Nit ñi nga xam ne ñu ngi ci diggante bu yàgg, muy xarit, muy mbugeel, muy nit ak doomam sax, muy lu ne, te diggante ba yàquwut, du ne duy xam problème. Waaye fi ñu xuutee yeneen nit ñi mooy problème bi bu ñëwee fañ koy toog wax ko te baxalante, te kenn ku ne di moytu pour defaat loolu. Rabbi la ilaha illallah, rabbi la ilaha illallah. Buur Yàlla may ñu wérgu yaram, rabbi la ilaha illallah. Buur Yàlla musal ñu ci seytaane, rabbi la ilaha illallah. Buur Yàlla may ñu xalaloo, rabbi la ilaha illallah. Buur Yàlla may ñu jom ak barke, rabbi la ilaha illallah. Buur Yàlla may ñu ñu gëm suñ boppo, rabbi la ilaha illallah. Buur Yàlla ñu ngi lay gërëmee, rabbi la ilaha illallah, rabbi la ilaha illallah.
Wuy maa ngi dee, wuy walloo, ay bu ma bàyyi bee ci biir pepe bu ma mësa bàyyi bee si bi wuu.
Tinno ɓeyda min volume, Vice yimin belto, min ɗum tan yonim, min e darot ko gilli, mi kam yimin kolim, han somi soynama dow, min ko onon cuutim.
Vice, ko jimɗa fof ne weli min. An, ko mbaɗɗa fof ne weli min. Vice ɓeydu volume, fof ne weli min. An, ko mbaɗɗa fof ne weli min. Volume.
Yani mo nani mo, yani mo nani mo, yani mo nani mo.
Volume.
Yani mo nani mo, yani mo nani mo, yani mo nani mo.
Volume.
Yani mo nani mo, yani mo nani mo, yani mo nani mo.
Volume.
Yani mo nani mo.
Volume.
Yani mo nani mo. Gila ina wona nana wona, to nara fa bone ha bona. Mi hollu nedi ɗum corona. Hamin guma hamin jana. Min panno tan ko watta sona. Allah rokkunomi ɗemngal hannde pulaar o nana mono. Sono golle hebbintake dille, no pari fo aduna dilla. Min mbaɗi rap mbaɗi wango, jimɗi mbaɗi yila bango. Mi dogi ɓe jiɗumi nango. Ligo hannde yoɓa janngo. Komi kaɓaɗo no janngo. Aduna juutete koyngal tan ko ha yaware laaɓa. Vice ko mbatta ko ne weli, tinno ɓeyda min volume. Vice yimin belto, min ɗum tan.